Ñu ne déedéet, assalaatu sillatun bayna al abdi wa rabbihi. Xoolal, gis ngeen lii mooy lan? Fil bi lee mooy baaful bi, buñ ko daggee dinañ ko déggaat. Ñu ne loolay julli. Fee mooy xadara ba, micro bii mooy julli gi. Suñ ko daggee, ku jullatu rek coupé nañ la. Loolu mooy julli. Moo tax yonent bi ne asalaatu imaadu diin, mooy kenu bi yenu diine. Man aqaamaha faqad aqaama diin, wa man tarakaha faqad taraka ad diin. Ku taxawal julli, téye nga diine l'islam. Ku bàyyi julli, bokkoo. Moo tax boo demee ci surutu tariqatu tijaan yi, haqiqatan, balaa nga nekk taalibe cheikh, d'abord nekk jullit. Lan mooy jullit? Mooy nga fonkal Yàlla julli juróom. Léegi nag ñu bàyyi xel leen, Mam Maodo danoon taxiru salaati li xidmati cheikhihi ka abidi asnaamin bi duni mirai. Ne ci service su sëriñ bu mu mën a doon, service su kilifa gu mu mën a doon, ba julli jot bàyyi woo ko dem. Maam Alaaji Maal nee na bàyyi li nga doon def, nga dem nga tabax benn statue ci sa biir néeg di ko jaamu moo gën. Te loolu ca jeg saaw la ko waxee woon, bi gaa yi di bay ca tool ya ba kontaan, julli jot, mu ne dafa mel ni julli jot na, ñuy wëy, dafa mel ni julli jot na, faale wuñ ko. Mu jël yet dóor ko ci sa kanam, na kon génn leen sama tool. Mag ñi dem jàpp yeesal julli ba pare. Mu ne bi ma njëkkee weex julli leen, julli jot na, ak fi ngeen yem bi ñuy julli lépp nañ ko buddi, ñu gas ko suul. Rus naa koo lekk, Yàlla di ma ko xisaab. Moo tax jigéen ñi, ma wax leen benn secret, ku ko ciy def, doom joo jur mu barkeel. Wala bëggu leen ko? Jigéen ji ci gis mbaax, su julli jotee, buñ noddee ci jàkka ja, boo doon fóot arrêteel, boo doon defar néeg arrêteel, boo doon bale arrêteel, boo doon fobeere arrêteel, boo doon seetaan télé arrêteel, demal jàpp, yor sa kurus di wax astaghfirullah ba ñu sëlmal ca jàkka ja. Jigéen ju koy def, bu gisee mbaax, doom jum jur mu yilif ay moroomam.